Salaamaaleykum gros SM, siyaar na leen, nuyu leen lu bëri. Waaw, photo bi sëñ Youssou dugaloon na ko démb sax, ndax tey suba gis naa ko. Moo nekk coup d'état boo xam ne moo amoon fee ne Mali si. Waaye mais coup d'état bi nag yàgg na nag, yàgg yàgg, coup d'état bi yàgg na de, depuis weer bi la première la woon moom coup d'état bi. Waaye comme ni ko xam ne ñoo doon koy def, moom lañ jàpp démb leen naturel yëpp, ñoom ñëpp démb ñoom jàpp ne leen. Waaye ñoom nag, ñoom ñii seen photo civil moo nekk nii, waaye ñoom ñëpp ay militaire leen si, ay militaire yoo xam ne ñu ngi officiel. Nag jigéen bi moo nekk, moom moo nekk ni sol tenue bi, moom jigéen bii nii. Ñoom ñëpp nag ay militaire leen si. Coup d'état bi nag yàgg na tuuti nag, waaye gars yi dañ leen gaaw a kii quoi, naturel dañ leen gaaw a kii daal, sa son daal si. Waaye comme démb la waa Mali def seen enquête ba jàpp leen ñoom ñëpp si, ndaxte jamono bi Mali ak Burkina gars yi dañ am satellite Russie daal, ñoom dañ am satellite Russie boo xamante ni comme wàllu WhatsApp yi nii ak portable yi, lépp loo see wax dañ lay gaaw a téye. Boo gisee Ibrahima Traoré bu mu toogaa léegi presque kenn xamul ñaata coup d'état, boo bootuwul léegi président yi nar a ëpp coup d'état ci monde bi moom ci la nar a bokk. Waaye gis nga yëpp day échec, te gars yi échec bi yëpp si kii lu koy portable yi la. Chez sëñ Malick, ah sant Yàlla. Gis nga coup d'état yëpp si portable yi la leen di gars yi di jàppee ñoom ñëpp si. Moo tax ne wax dëgg Yàlla moom Russie jàppale na leen de, Russie moom jàppale na leen si boor boobu bu baax a baax a baax, waaw. Ndaxte gars yi dañ di programme ba teg, waaye seen programme yëpp si portable la leen di jàppee, ndaxte Russie moo leen may satellite yoo xamante ni moom macha Allah. Ba ifin terroriste yi sax seen li ñuy waxtaan si portable sax gars yi dañ koy mën a xam. Armée bu Mali, bu Burkina yëpp si. Niger rek laa xamul ne bokk na si oo bokk si nag, waaye ñaari réew yooyu ñoom am neen si ligne WhatsApp di satellite am neen ko si bu mooy comme bu civil daal.
Oui, salaamaaleykum waa groupe SMFO, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha, maa lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax bu baax a baax, di rafetlu information yi, am na solo. Waaw, Mali ak Burkina ak Niger moom pour ñu maanaam coup d'état ak yii nii arrêté fa lu jafe lay doon, ndaxte ñi nekk ci armée beeg ñu si bëre dañuy liggéey, dañuy ay formation français la ñu am ñu si bëre, surtout lieutenant yi. Xanaa kay ñi nu mujjee, man li ma gis mooy que ni bu nu bëggee bu nu ñoom bu nu bëggee génn si yu mel nii, il fallait que ñu raxas armée bi, haut gradé yi, il fallait ñu raxas ñëpp ban set wecc. Malgré que même Burkina ay jamono defoon na loolu, raxasoon na ñu bëre ba si Rwanda rek. Rwanda ay jamono doon nañ fa laam-laamee coup d'état. Kagame ñu bëri la raxas, ñi haut gradé yi ñu bëri la wàccee, ndax dañu amoon ay renseignement que ni dañ ko fa bëggoon a jëlee. Waaw, ndaxte ñu si bëri ay lieutenant yeeg yooyu, ñu si bëri en général France la ñuy dinañ dem France def fa formation, malgré que formation bi ñuy def Sénégal ak yooyu bi ñuy def si réewu Afrique yi. Ndaxte da nga koy xool si kaaw Doumbouya rek, Doumbouya jaar na Sénégal def formation, même Europe, même France def na fa formation. Moo tax jabar ji am na benn français bu génn ni jabaru Doumbouya moom agent kiiwu gendarme la, officier gendarme la moom jabaru Doumbouya bi. Pour wax la que ni ñoom en général ñi ñuy jël ñu nekk jabaru président yi, ñu nekk ay tubaab, ñu si bëri en général dañ fay toogal France di xam ki leen fa président africain ba fa nekk.
Ñu fay maanaam mu leen di jox ay information daal, genre renseignement lay doon rek, genre agent secret français lay doon rek si ñoom. Loolu information boobu fan yi rek mi ngi doon circuler, moom jabaru Doumbouya. Moo tax booy xool sanction yi CEDEAO doon teg, moom Doumbouya yéex na si, maanaam yéex na, maanaam comme li nu teg Mali ak waa AES, li leen teg teguñu ko moom Doumbouya. Te masu leen dégg média français yi di ko ŋàññ wala di ko diaboliser naan ma ngay def li réewam wala ma ngay def laa réewam, ndax ñoom la fa toogal. Ba si président Gabon bi actuel ba fa nekk, yàgg naa di wax ni ñoom ñoo def seen manipulation rek na ni def nañu coup d'état ak yooyu, mais xam nañ ni Ali Bongo jeexal na. Il fallait que ñu wut ku leen ko wuutul, ndax da ngay xool séjour yi rek, li mu teg français yi ak li mu teg africain yi du benn. Moo tax daal France dafa am influence bu rëy ci Afrique, influence bu rëy la am ci Afrique. Waaw, influence bu rëy la am ci Afrique, malgré que waa AES, Russie mi ngi leen di jàppale. Fan yi paas rek Boudanov waxoon na, moom ministre de la défense bu Russie, waxoon na que ni ñoom ñoo dina dañuy continuer di jàppale waa AES, dina leen jàppale ci côté bu nekk nag. Aussi tamit fan yëpp ñoo ngi wàccee ay équipements yu bees ñoom waa AES. Aussi tamit même seen tali yu bëri biir dëkk bi, muy Mali muy Burkina, ñoo ngi seen infrastructure yi ñoo ngi koy defar pour avancement daal mi ngi am ci waa AES. Même biir Mali da ngay gis dëkk yoo xamante ne dañ fay def ay pavage, ay tëli pavage yi bare na, bare na fa léegi biir Mali, si maanaam si ville yi quoi. Mais wàllu coup d'état moom dafa nekk loo xamante ni lu jafe, lu jafe kii la. Mais sëñ Moustapha, comme ni nga ko yaakaaree ni gars yi dofunu de, gars yi lépp lu ñuy yu mel noonu buñ koy waxtaane, yu mel noonu buñ koy waxtaanee, ay zaaru ndaje lay doon de, ndaje lay doon boo xamante ni dañ koy waxtaane. Aussi tamit ba si terroristes yi, ñoom ay téléphone satellite la ñu yore, comme kii waa Al-Qaïda ak yooyu, téléphone satellite yooyu ñu yore, ñoom moom la ñu yore. Ndaxte ñoom maanaam da li bëgg a xam ko mooy que ni ñoom maanaam seen stratégie cuunewul, maanaam ñoom cuunewuñu benn cuune, ndaxte occidentaux yi ñoo leen ngemba. Lépp loo xamante ni ñoo ngi koy def pour ba gouvernement di mën a am accès seen wàllu communication, dañ leen koy éviter, dañ leen koy éviter. Da ngay xool kii yu bëri, touristes yi ba du bu leen jàppee ni chef yi, da nga leen di gis ñuy yor ay téléphone satellite. Ba si yu mel nii en général buy am, gars yi dañuy joxe réunion que ni war nañ daje, man ak yow war nañ daje place tel, affaire yooyu, ñu tëgg li ñuy tëgg. Mais gars yi cuune wuñu comme ni nga ko yaakaaree de. Ndax da ngay xool oto foo oto yooyu yi ñu fi génne woon fan yi pour di nax Burkinabé ak Maliens yi pour ñu yàq seeni munitions ci àll bi. Da ngay gis oto yoo xamante boo leen gis da nga naan ay 4x4 lañu, fekk base la boo xamante ni dañ ko defar comme genre oto, ñu bu pompe ko ba mu fees teg ko ci àll bi. Bu ko defee gars yi di dóor rek, mais par la suite si la ñu xam ne ndekete ay faux véhicule la. Te yooyu yëpp ñoom amuñu usine boo xamante ni mën na ko defar, lépp Europe la jógee. Waaw, te yaakaar naa ni européens yi ñoom képp ku nu ngemb ku nekk dina la moytul yu bëree bëree bëree, maanaam ay ndëgg sërëx yoo xamante ni gars yi dina la si jàpp. Ndaxte en général yu mel nii boo gisee enquête bi li tax muy soog a génn démb, malgré que coup d'état bi mi ngi amee woon côté la 5 yooyu, maanaam début mois bi la coup d'état bi amee woon, du ñàkk enquête bi dafay soog a gën a révéler. Mais aussi tamit Bu nu sukkandikoo ki yor wàllu sécurité bu Mali, nee na ba léegi nii ñoom ñoo ngi def seeni enquête, ndaxte am na ñoo xamante ni ba léegi nii jàppaguñ leen. Ndax yu mel noonu boo amee rek da ngay gis gars yi ñu bëri dañuy daw, mais ñi mënul daw ñoom duñ daw. Xanaa kay gars yi dañuy seeni renseignement yi ñoom ñooy jaxasoo ak ñoom, ndaxte waaw alhamdulilah, ndaxte naa la xamal Mali ba si biir terroriste yi am nañ fa ay renseignement. Même terroriste yi ni ñu amee renseignement si biir Mali di jox terroriste yi ay information yooyu, armée Mali bi noonu la ko amee si ñoom.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, na ngeen dem saa ñu si jàmm. Sëñ Mbodj, maa lay ziar baax, maa lay ziar ñëpp. Waaye macha Allah, information rafet na lool. Ah, lii tamit lan mooy rôle Sénégal, lan la si war a jànge bu baax? Lii war nañu jël gën a maîtriser téléphone yi nag, téléphone yi yëpp. Waaw, war nañ ci sukkandiku da yeneen entreprise, société xamante na comme ça société si Samsung yi la ay war nañ ci sukkandiku bu baax. Gouvernement bi man si taxaw dafa matuwaay ba xamante na lépp lu ñuy wax rek mën nañ ko teel a jot ci information yëpp. Waaw, lii daal gouvernement yi war nañ si jàng bu baax, préparé nit di nga war a sóoraale lu ñëwagul sax. Billaay ak sëñ Mbodj, maa lay ziar baax, maa lay nuyu baax, maa ngi rafetlu trop waxtaan yi ci information ngay jàllale ak leer nañ.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen baax di leen ziar. Ah, sëñ Moustapha, maa leen nuyu di nuyu sëñ Issa, maa leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. Waaw, ndaje bi sëñ Daouda, ndaje bi confirmé na, confirmé wu na, ndaxte déjà Poutine dem na démb, kii dem na démb. Tey si tey ji gis naa photo bi Trump di jëlee vol pour dem Alaska. Xam nga dëkk moom dafa rëy. Confirmé wu na de.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen waa groupe info, ñu leen di siyaare, di siyaare Serigne Mbow, di siyaare Serigne Cheikh Mbacke, di siyaare gaa yu baax yëpp. Sëñ Moustapha sango sang ñu leen di siyaare, di leen baalu ak si ajuma ji, baal nañ leen, Yàlla na Yàlla jégal, Yàlla na nga suñu jaamu Yàlla yëpp. Ñu ngi déglu seen dégg di am na solo, macha Allah. Mbodj, am na laaj bu ma doon laaj, ndax ndaje mi nga xamante moo waroon a dox si diggante Poutine ak Trump, est-ce que ndax confirmé na le 15 bi la ñu waxoon suma jëmul, est-ce que loolu confirmé wala déet? Laaj bu may laaj la, parce que fan yëpp maa ngi woon si magal gi, moo tax ma ne woon xaaral ma laaj te tey ji yaakaar naa suma jumul le 15.
Waaw, sëñ Issa, maa lay nuyu bu baax di la ziar. Waaw, Sénégal lan moo si kii ah, Sénégal pour man amul ak problème jihadiste yi. Jihadiste yi ñi nu amal problème mooy ñi am ak problème ak France. Ñi am ak problème France ba génnee France, ñooñu la jihadiste yi am ak ñoom problème. Waaw, ndaxte jihadiste yi ku nekk xam na ni France moo nekk seen ginnaaw. Formation yeeg yëpp France moo koy def. État bu Mali daal moom la France di xeexal, mais da ko jaarale ci ay doomu Mali. Waaw, ndaxte jihadiste yi des fois ñu ñëw ba jege Sénégal, mais après dañuy dawaat duggaat biir Mali, ndax ñoom li nekk seen bëgg-bëgg première mooy coloniser Mali ba pare. Ñoom loolu moo nekkoon seen bëgg-bëgg. Waxoon na ni seen programme bi bu antu woon 2024 si lañ waxoon ni dina fekk ñu nangu Mali, ndax diggante ak capital ba ak fi nekkoon soriwul. Mais actuellement nii, depuis que Assimi Goïta ñëw, mën na wax na lu tolloog 75 ba 80% nangu nag si jihadis yi. Léegi nii def mooy def ay sabotage di ñëwaat. Ndaxte aussi booy xool problème bi France am ak Niger, am ka ak Burkina, am ka ak Mali, moo tax ñoo leen gën a sonal.
Te Sénégal moom ba léegi mi ngi am ay relation yu baax ak France, loolu moo tax quoi. Malgré que France moom moo jiitu mbir mi, mais OTAN gi yëpp si leen bokk. Moo tax fan yii passé maa gis ñu naan Burkina am na coopération ak waa États-Unis pour ñu ñuy former, ñu leen di defal ay formation. Man yooyu yëpp ànduma si, yooyu yëpp daal man ànduma si, ndax OTAN moom États-Unis mi ngi si biir. Wax nga xool Mali ay jamono OTAN gi yëpp yóbbu woon nañ seen, maanaam réew yi bokk OTAN yëpp yóbbu woon seen soldat biir Mali, muy espagnol yeeg allemand yeeg ñëpp. Jamono yi muy metti dëgg-dëgg te taxul ñu jëlee leen, xanaa nekk fay sàcc seen or ak seeni pétrole. Moo tax da nga gis coup d'état bi mujj bi rek benn Mali am na benn français bu si bokk. Pour wax la ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lépp, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lépp. Ba si am na ancien ministre yu Mali yoo xamante ni sax ñoo ngi leen di topp, ñoom si mbir mi leen bokk. Politiciens yi ñu bëri ñu bëri ñu bëri man naan wax ni ay éléments français la ñu si bëri. Wax kooku xam nga ni ay jamono nekkoon na si gouvernement bu Mali, mais bi ko gars yi amee ay soupçon si moom si leen ko dàq, wàññeeku temps yee génn naan ñu militaire yor nguur gi nii pareegu na pour jébbal nguur gi. Te ku nekk xam na ne Mali balaa ngay joxe ay nguur ak yooyu nga nangu sa frontière ba pare. Daa kenn di def ay élection nga nangu sa frontière ba pare ba dëkk bi am sécurité bu mat ngay soog a def élection. Mais pour wax la ñooñu ñëpp ay élément français la. Moo tax daal li Alpha Blondy di wax rek, africain daal doomu africain moom mooy noonam. Am na loo xam te firnde la si kën ñoom Sénégal nekkul seen mbir, maa nekkul seen nekkagul seen objectif quoi. Ndaxte suñ koy xoolee rek mooy que ni tey bu ñu jàppee benn oto sénégalais wala ñu stoppé benn oto sénégalais, des fois duñ leen sax laal, dañ leen di bàyyi ñu dem, duñ si rey kenn bu dee sénégalais yi la. Mais ñaata yoon ngay dégg ñu ne dugg nañ si benn village malien rey village yi, waa village bi ñu rey leen. Te bu dee oto sénégalais yi ñoom dañuy ñëw jàll facilement, wala des fois ñu nangu seen xaalis mais duñ leen rey. Mais bu dee Mali village waaye dañ leen di rey carrément. Loolu rek pour wax la que ni ñoom Mali la ñu amal problème actuellement nii. Mali la ñu amal problème mais du Sénégal. Ak képp koo xamante ni coopéré ak waa AES. Waaw, ki nga di gis sëñ Daouda, ki ngay gis noonu mooy envoyé spécial bu Poutine, ñu naan que Kirill Dmitriev. Moom actuellement nii mi ngi biir Alaska. Première photo bi ma wàccee mooy que ni bi Trump di waaje pour dem, bi mu jël vol pour dem Alaska.
Waaw sëñ Mbodj, maa ngi lay siyaare. Noo def Mbodj? Daa mel ne da ngay añ de, naa la summi de, dinaa la summi de, lu leer laa la wax. Dafa mel ne da ngay añ noonu, yaa ngi caqi-caqi rek. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Xam naa ne moom ma la jegoon naa la summi quoi. Ah kay, ndaje mi koo fi mel ne ah kon baax na. Tuuti moom xam naa du xale yi ngay dem di napp moom, comme ni Trump doon def ay président ki Ukraine bi ka napp ak yooyu di wax ak moom. Xam naa ne moom du peut-être moom bu àggee na xam ne waxee ak moom rek. Loolu rek daal laa si man loolu laa si sànni quoi. Moo ko jàppee ba ko téye comme xale bu ndaw moom, li nga bëgg du am. Voilà, te boobaa àdduna bi mu ngi si danger ba tey. Comme àdduna ñëpp dañoo xalaat ne fi mu toll nii mu ngi woon si danger, mu ngi jëmoon fu kenn xamul. Xëy na bu ñu waxaanee waxtaanee glace mën na see sotteeku bu sedd ba mu sedd. Waaw, mais léegi lépp nag si waxtaan bi ak ni muy demee la. Waaw, yàlla na si Yàlla def jàmm. Ginnaaw ñun ñëpp nag jàmm lañ si bëgg, waaye nag bëgguñu kenn kuy noot wala kenn koo xamante ni accord yi ñu signé woon nga jéggi ko pare wëlbatiku ba nga jël toor bi teg ko Russie. Man loolu laa mën d'accord, parce que yëpp accord yi ñu signé woon la te ñu OTAN ñoo la gën a xam.
Ñoo dem ba gis seeni intérêt, bëgg a jéggi sart yooyu. Ñu ngi lay saare bu baax a baax a baax, voilà.
Waaw, sëñ Daouda, bi avion gouvernement bu Russie moo nekk noonu, ñoom bi ñuy atterrir biir Alaska, bi ñuy accès Alaska, seen avion moo nekk noonu.
Wàllu Mali, li nga si wax noonu mooy dëgg. Li nga mujj wax rek, mënoo ne duma lekk mbëtt ba pare duma naan si ñaami. Yow France ci OTAN la bokk, nga ne da ngay coopérer ak Amérique muy former say militaire wala ak lu mën di doon. 6 mooy 9, benn lañ, ñoom ñëpp seen intérêt la ñuy xool. Man nag des fois gars yi damay toog ba si yàgg, damay xool seen i doxin, dama xam malgré doxinu politique dafa yaatu, ay intérêt yi dafa yaatu, waaye nag des fois dama comprendre ni ñuy doxee ñoom ni ñuy doxee, dama ko du comprendre. Voilà, te loolu nga wax rek, France ba leen Mali dàqee, xam nga Mali moom dàq ku leer leen dàq moom, comme ni Sénégal def sax négocier ak France, waaye leen seen base militaire yi dafi jógee. Ñoom doxewuñ noonu, ñoom dañ fa am leen naqari, ñu dàq leen, dàq seen télé yi, seen France 24, ñu ñëpp ñu dégagé leen. Nag moom metti France nag boo ko defee noonu, ñoom moom li ñuy def mooy seen intérêt dana continuer wala ñu déstabiliser sam réew ba dootul taxawati. Ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg, waaye nag du antu. Xam naa nag dina metti pour ñu xeex ko dëgg dëgg dëgg, waaye dina metti de. Moom daal buñ sonul, bu waa Mali sonul rek, bu France sonul, bu waa Mali sonul. Ndax bu leen fàtte ne am na 47 commando yu ñu yewewoon Côte d'Ivoire doon fexe ba def coup d'état Mali, ñu jàppoon leen. Ñooñu mi ngi ko enquêté, français yi dañoo bañ nangu, gars yi dañoo bañ, Côte d'Ivoire dañoo woon bañ ne ñoom yabaluñ leen bañ. Gis nga liñ si négocier dox si ba gars yi bàyyi leen ñu dem, mais gis nga rek ba tey bàyyiwuñ fañ nekkoon, parce que yooyu leen bu leen ko fàtte, 47 commando yi fa demoon ñu jàpp leen comme barki dem si ñun ba ñuy saraxu pour ñu bàyyi leen comme barki dem tey, te ñooñu leen seeni pexe bu jagoon mooy daana ña fa nekk. Waa Mbodj, macha Allah, Alaska boobu de maa ngi doon dégg ñu naan si Russie la bokk. Gars yi nag maa ngi dégg ñu naan dañu koo jaay, parce que man laa naan Russie moom dafa rëy, parce que Russie xaw naa frontière ak Amérique, mais ginnaaw bi maa ngi dégg sax sa xibaar yi nga am na dëkk yu fi def dox, kon ça veut dire que frontière boobu wérul quoi. Mais daal dégg naa moom foofu la ñu war a waxtaane ak lu mën a am rek nañ ko teg si yoon. Xam naa ne nag man dama am lu may ñaaw yottu quoi, parce que anglais yi niñ doon maanaam niñ doon xëbale ak niñ doon maanaam fi ñu doon taxaw ci kaawu Russie, anglais yi damaa mujj sax jéppi leen, ndax damaa gis ne kaawu guerre bi ñu see sonn lool. Waaye man damaa gis temps yi gis déggatuma ñu mel si niñ ci meroon. Man moo ma xaw a jaaxal tuuti. Benn Trump wax ak ñoom ñu réglé, parce que ay alliés lañ, wa ilaa yi ñuy préparé loo xam ne gars yi xamuñu ko. Naa bu fekkee nag préparation yi mooy songu Russie moom wala waaj bett yi song ko moom, loolu moom yaakaar naa ne du xalaat, te bu ñu ko defee yaakaar naa ne li tooy si ñoom lay jógee. Voilà, Europe gépp Russie mën na leen sànni arme nucléaire, ñoom ñëpp ku si nekk mën naa laa yónnee ñaar, te du tee mu dese ay arme nucléaire. Ndax xam naa ne buñ ko songoon ni noonu lay demee. Loolu ñuy bañ dina am, Yàlla bu mu am nag, mais dina am. Moom nag àdduna bi moom dañuy retard rek, dañuy delluwaat si jamonoy maam yi rek. Voilà, jamonoy maam yële sañuy delluwaat. Xam naa ne moom wolof dañuy wax ne boobaa Ndar du xëy xëy sotti, lañ defaroon ba tollu foofu dootuñu ko mënaat, daan toogaat at yu bari soog koo mënaat, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Ñang, na nga def? Yaa ngi ciy jàmm? Sëñ boo ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Xanaa da ngaa ñagut na ngeen def. Yow sëñ Ñang, bu loolu nag sa xel dal, tubaab yi duñu mas a song ku yor nucléaire, arme nucléaire duñ ko def. Tubaab yi la gën a bëgg dund fuuf, dund la ñu bëgg. Tubaab yi bu même bu Pakistan dee xeex ak Inde wala ñu am problème sax, ñoom dañ naan ñogg ca kaw, duñu am jàmm. Boo xoolee seen télé yi, problème la ñuy am, lu ñu wax tudd nucléaire. Tubaab yi ñi ma wuñ ko de, tubaab yi dañoo jaar ci guerre, xam lim leen teg, xam coono yi ci daj. Te fi ne nii ñoo la gën a bëgg dund, ndax fi ne ñoom jàpp nañ ne fi ne ñoom adduna bi ñoom ñoo ci nekk ci kii daal. Oh là là, ñoom ñoo fiy dund dund gu normal gu tegu ci yoon. Dund googu nag bëgguñu dara lu ko yàq fi ne nii. Tubaab bi duñu guerre de, duñ ko mas a def ci àdduna, man maa la wax loolu. Dañuy coow rek.
Waaw, suñ Daawda, maa lay nuyu baax. Waaw, kiiwu Mali ka Mali de, seen mbir moom ba léegi nii information yi mujj génn mooy que ni ñi ñu jàppoon dafa gën a multiplier wu. Ñun si jàppoon dañu gën a multiplier wu, ndaxte France bi ñu si jàpp moom kii la, neenu si service renseignement bu France la bokk.
Moom français boobu. Te actuellement ba léegi nii, comme ni ma ko waxee, enquête yi mi ngi en cours, pareegunu. Aussi tamit lu jëm si wàllu coup d'état, ñoom xam nañ ko, ñoom waa AES ñoom xam nañ ko. Nee na ñoom xam nañ baax que ni seen noon yi du man du nu mas a bàyyi. Fu ñu leen jàppee, fu ñu leen kiwee rek, dinañu jéem a jàllaat beneen porte. Ba tax na ñoom ñoo ngi geetaru di leen xaar. Ñoom xam nañ loolu.
Mën nañuy noggutu ku ñëpp doole rek dal ci kawam, song ko nii, jaxase ko comme Irak ak yi demee noonu. Waaye ku ñu xam ne yaa ngi yor lu mën a ñëw ci seen réew yooyu, problème duñ ko moom, duñ doolu xeex bu jëm ci seen réew yooyu. Europe gu moderne googu xeex daf ci du maanaam xeex ci seen biir dutuñu ko def. Xeex bu ñuy xeex bu nekk day génn rek, waaye xeex bu jëm ci seen biir réew moomu duñ ko def, xalaatuñ ko sax, duñ ko def. Xeex ba kay dañuy dem xeexi ci beneen continent wala ñu xeex ci faneen, waaye xeexi ci seen biir réew moomu seen i muy dal ci seen kaw di ñu am problème, seen waa dëkk yi di takk seen i bagage di daw, ñuy seen tabax yi daanu, duñ ko def ci àdduna, duñ ko mas a def. Man maa la wax loolu.
Waaw, macha Allah, nañ yaatal enquête bi rek. Ñoom kay jàmbaar daw dafa doole yi gars yi soog a dëgg. Da nga fàtte lool 45 commando yi ñu fi jàppoon, dañu doon négocier, Ivoiriens yi bañ yabal leen fa te dëggewuñu fa woon digal, dañoo xëy xëy ñu jàpp leen. Waaye dañ ko njëkkoon nañu ko nas, ñu bàyyi leen, ñu jàpp leen ba gars yi négocier ba Maliens yi bàyyi leen, ba bàyyiwuñ de. Waaw, Mali dafa, France dafa am leen metti. France intérêt yi ñu amul Afrique, France Afrique moo doon dundal France. Niger gi sax mu muccagul. Léegi kay li may bañ mooy Russie na bañ a xaaj rek. Russie moom na bañ a xaaj si leen dimbale, parce que yenn matukaay yi amuñu ko. Waaw, africains yi amuñu yenn matukaay yi ak yenn renseignement yi. Ku nekk xam na ne Russie moom si ñi gën a xarañ si renseignement la. Gars yi ñoo jiite woon, gars yi topp seen ginnaaw. Loolu daal moo leen mën a muccloo, parce que ñoom duñ bàyyi, duñ bàyyi. Bu njëkk nag dañ ko daan def, gars yi leen senaan, parce que boobu technologie tollugul fii. Luñ bëgg di am ko Afrique, kuñ fa bëgg a jëli jëli ko. Moo tax président yi mel ne xarum yar bu si tubaab yi wax dara nga dégg. Mais léegi nag moom xam nañ ne moom àdduna bi dafa yaatu. Man nga am ak partenaire yi mel ne Russie ak Chine, nga xamante ñoom xëy na ñoom ñoo gën a sérieux gars yi, voilà. Mais bu njëkk gars yi seetaan bi dafa bari woon lool, waaw.
Gisoo premier ministre sénégalais bi, dégg naa da am na rendez-vous ay premier ministre France bi. Ñooñu waru leen sekk maa nekkoon gouvernement yi waru sekkal France dara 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 dara. Waaw, nga xamante naa ci waa sa ndoon dem, waaw, mënul nekk sa tey waa ku la nekkoon noonu dem mënul nekk, mënul tey nekk mu lay rek. Waaw, gaa yi nee na noonu nag day wéeru rek, mais du heure bu mu la jekkoo day ñëw, heure bu la jekkoo day ñëw del sa kaw. Premier ministre Sénégal bi maa ngi dégg waaye day dégg fara day dem France, camarade Condé ne ay premier ministre France bi. Ah, man affaire bi man dafa ma jaaxal sax. Affaire bi man billahi 100% Sonko la, mais affaire bi man dafa mu leen si man trop. Ak France dañu war a dëggal seen bopp, soxlatuñ si ñëw dara dara wala accord, waaw.
Waaw, sëñ Daouda, gis nga Alaska moo nekk noonu, moom ngay gis photo bi si kaw, moom moo nekk carré rouge bi. Gis nga deuxième photo bi, moom moo féete Russie à droite, Russie moom moo nekk à gauche. Léegi beneen photo bi gis nga mooy Canada. Canada moo dox seen diggante moom ak États-Unis, mais si côté géej gi si la Alaska amee quelques territoires si côté géej gi.
Xam naa nag Venezuela la xuma ak États-Unis, Amérique moom ak Mexique, ñooñu Amérique latine boobu buñ booloo nekk benn laa wax de, ak Cuba, yaakaar naa Cuba su ma jumul foofu la nekk. Amérique moom léegi mu réglé moom, parce que ñooñu moom xam naa ne luñ pauvre pauvre ak ñàkk-ñàkk war nañoo yor missile yoo xam war naa mën a dugg États-Unis. Voilà, boo gisee Mexique gi lu ne def Amérique, te Amérique daam fu mu yem ak moom, parce que xam na ne boo jëlee xeer sànni ko sax mu dugg Amérique. Waxuma la sax ay missile, mais kënu rek boo ko dóoree mu dugg fële États-Unis.
Voilà, moo tax Amérique ñooñu lu ñu mën a def dañ day waxtaan, lu mu mën a def su tàngal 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 day mujj négocier ñoom. Amérique, parce que Amérique li muy bëgg mooy taxaw jël ay bateau de guerre, ay navire am, taxaw si géej gi di la bombardé comme ni mu doon def Irak, doo ko yàqal dara. Loolu dafa yomb, loolu dafa yomb. Fekk ñamul guerre yi, missile yi dugg biir Amérique, ñu naan dugg bombardé nañ New York wala bombardé nañ fii, fekk loolu amul, Amérique du tranquille. Waaw, li muy def mooy jël ay porte-avions moom teg ko fenn di la bombardé rek, yàq sam réew, moom dara du yàqu. Loolu moom fekk mu gars yi ñu ngi koy bàyyi muy def noonu, day noot àdduna bi. Jëriñ ñu ngi lay saare. Non, non, man góoma bañ, góoma loolu, góoma am waruñu am benn relation. Moom kay nañ ko def tempo tempo rek, 50-50. Xam nga mën nga am ak ñoom ay accord, mais nag mu nekk loo xamante ni 50-50 lay nekk. Ma loolu bañu ma ko quoi, lépp luy intérêt Sénégal te ñu war koo seq ak réew mu mën a doon nag, ñun ñu si gis suñu bopp. Waaye ni ñu doon dafa metti. Xam nga ne jël 100 bu nekk ñu jël 10 dërëm yi jox la, jël 450, loolu dafa metti. Français ni noonu lañ dund ak Afrique gépp, noonu lañ dund ak moom, surtout nag Niger moom. Niger moom ni ñu doon def uranium bi moom dafa ñaaw sax, ma ko déggee mënu koon gëm sax quoi. Ak marché mondial bi ak sagu uranium bi li ñu fay jar, français yi di non, laahi amuñu yërmande quoi, amuñu yërmande. Moom kay comme gars yi yeewu nañ bu njëkk, boo yeewoo bëgg leen tàpp tàpp ne leen jóg leen yeewu leen, dañuy xool ki leen yee ñu rey ko. Noonu lañ def Thomas Sankara ak ñi fi dégg dirigeants yi, waaye léegi nag mënatuñ loolu. Waaw, ay Thomas Sankara ak ñeneen, ay Lumumba ak ñoo ñu rey, ñooñu dañoo yeewu, dañoo njëkk a jóg di yee gars yi, gars yi ne kay comme dañuy def di yeete waate, xaar ñu éliminer leen. Waaye léegi fi mu toll nii bàyyi leen foofu rek. Lii sax effet bi du ñëwagul léegi, bàyyi ba si ay at, ba si kanam tuuti rek. Effet bi nii France du ko subir goon léegi nii, xaaral ba si kanam ak kanam nga xool. Waaw, suñu Yusu, waaw, macha Allah, si leeral yi am na solo. Xam naa ndax Russie moom rëy na, Russie daal xam naa ne moo tax tubaab yi ñu ngi ko jéem a attaqué, dëkk boo xamante ni moom boo fa duggee day mel ne benn toq-toq géej ci ndox. Waaw, dafa rëy quoi, 17 millions kilomètres la ñuy wax, xuma 19. Ba ngand dëkk boobu xam boo boolee Europe gépp moo leen ëpp. Yaakaar naa su ma juumul moo ëpp si àddina bi, tegu Canada la ñuy wax, tegu États-Unis, tegu Chine su ma juumul, wala Chine moo ëpp États-Unis.
Ah, Sarkozy doful de. Sarkozy waxoon na ko de, nee na attaque réew mu mel ni Russie loolu xaru la. Waaw, ni moo leen ëpp fuuf, moo ëpp France fuuf moom Russie. Joxoon na daal ay révélation yu bëri, capacité yi nga xamante ni Russie moo leen ko ëpp doo, moo leen ko rawee. Ba si Alaska bi sax, comme ni nga ko waxee, même information yi maa ngi démb maa ngi koy jàllale que ni si Russie la bokkoon, mais par la suite si la ko Russie jaay États-Unis. Boo xoolee comme ni nga ko waxee, dañu xaw soro yow moo kii, ndaxte ba si biir dëkk bi sax am na ay tur yoo xamante ni turu dëkk yoo xamante ni ay moo ko turu Russie, dëkku Russie seen tur yi ñoo xaw niroo ba léegi. Sëñ Daouda, France daal laa wax ne France Afrique bi dañ waroon génn si moom complètement. France kenn waru woon siq ak moom lenn, loolu mooy wax ji. Ndaxte tey Mali nin koy nootale nii di ko indil ay giitangaas, tey li nga am as néew buñ demee ba yor doole jooju Mali mën nañu utiliser doole boobu xëpp ko sa kaw ba nga négocier. Boo moytuwul buñ la nee 1% sax nga ni waa baax na. Actuellement nii seen mbir yëpp tempo tempo la. Afrique ñoo war a nekk benn, ànd liggéey, ànd xeex li ñuy xeex mu sotti benn yoon, muy ñu am seen indépendance totale. Mais nit ki yow mënoon ànd ak, mënoo nekk ak sa mbokk ñu koy noot, nga wëlbatiku di ànd ak kay noot. Loolu moom vraiment moom rafetul, vraiment rafetul. Waaw, ñoom lépp lu nu mën ci réew dañ koy def. Donc mais am na yenn discours yoo xamante ni bon discours la, yenn discours yoo xamante ni moom discours la, ndaxte avant yu mel nii di am, man amoon naa ci information yu bëri. Waaw, commencé di yolomal seeni discours yi ñoom France seen diggante ak Afrique, yenn discours yi ñuy jëmmal ci kaw ñu koy wàññi.
Di wane ni léegi nii lay demee wala naa nii leen di doxalee ak Afrique ak yooyu. Seen benn ancien ambassade wax bu ambassadeur bu Sénégal, benn français waxoon na ko, ndaxte ñoom bu njëkk dañuy noot ba pare di ko wax ci kaw, mais léegi ak technologie bi ni muy yaatoo, am na loo xam population du ko nangu, lépp ci suuf lañ koy doxalee.
Ah ok, wax nga dëgg, Sarkozy de wax na dëgg. Waaw, nit moom boo jëndee ab dëkk it am na tur yoo xam mënta changé. Mu mel ne Sénégal gi rek, am na dëkk yoo xam boo ko jaayee tur ya fa nekkoon moom pour nga changé lépp du yomb. Waaw, waaye ba loolu xaw na maa jaaxal quoi, xaw na maa jaaxal tuuti. Jaaxal gi ma xaw a jaaxal nag, li ma si jàng mooy Russie ñaare day bañ ko maanaam menacer sécurité am quoi. Voilà li tax mu jël dëkk boobu di ko jox Amérique, loolu daal moo ma xaw a jaaxal quoi. Xëy na nag gars yi seen intérêt la ñuy xool, xëy na dëkk boobu da ko amul intérêt, xëy na dafa nekkul point stratégique boo xam ne mën nañu faa jaare def fa leen ak leneen. Waaye bu fekkee daal jaay gi dafa am daal, man daal loolu moo si xaw a jaaxal daal. Loolu it laaj bu mu war a laaj daal, xam naa loolu moom war nañoo indi lan moo tax Russie jaay ko. Voilà, parce que it comme moom day bañ nga ay sagal ko pexe, te OTAN Amérique moom mënuma ko wóolu, si OTAN la bokk, te lépp luy lu maanaam lépp lu man si yàq Russie wala daane ko, muy Trump ak Joe Biden ak ku mën a doon, ñoom loolu la ñuy xool, parce que ñoom li ñu bëgg mooy jiitu ba àdduna di tukki. Loolu mooy seen yéene, bëgguñu beneen rivalité boo xam ne moo leen sut. Américain moom loolu lañ def seen bopp. Moo tax ma gëm ne ñoom président yëpp a yem. Xaytoo gi ñuy wax sa entre Poutine ak Trump sax daanaka da nga koy dégg nii rek. Voilà, parce que bu desee intérêt Amérique moom intérêt Amérique lañuy jiital.
Waaw, suñ daawra non, Alaska ak Russie sore yow nan de, sore yow nan de. C'est que carte bi moom boo gisee nii day jege si yow, mais booy xool bu tolluwul Ndar ak Espagne, bu tolluwul tamit dana ko jege de. Te Russie boo gisee li tax mooy xeex diggante bële Ukraine dafa jege capitalu Russie. Russie li muy rëy rëy yëpp capital bi dafa jege Europe, loolu moo tax te capital bi fa la léppam nekk, looloo tax. Mais carte boo ko gisee nii da ngay jàpp ni jege yoonam, mais ndox mi moo nekk seen diggante. Te yaatu na, géej gi moo dox seen diggante.
Nga li ngeen wax, man loolu laa gëm. Xam nga sa dëkkandoo, képp ko noonu sa dëkkandoo da nga war a noonoo moom. Man loolu laa gëm, sa dëkkandoo laa wax, képp ko noonoo moom da nga war a noonoo moom. Man lii man de sama gëm-gëm, man loolu laa gëm. Sabu buñ heure bu ñu am rek mën nañu jaaree foofu ñëw jafele, ma ñu jaaree si dëkk ñëw jëkkale sa dëkk. Heure bu ñu jëkkale sa dëkk boobu, sa dëkkandoo boobu, xamal mu ngi ñu ngi wëlbati sa kaw.
Waaw, sëñ Youssouf, waaw, ñu ngi lay saare. Non, man moom dama ne nit dafay am caractère, am fulla quoi. Gis nga li tax ñu lay respecté, yow yaa koy doxal sa bopp quoi. France man góoma ne dañoo war a génn si ñoom ba set si côté intérêt. Xam nga lépp luy sa intérêt réew rek, xam nga tey jii boo xoolee entre guerre Russie bi ak Occident, am na foo xamante ni teg nañ leen ay daan, ay paquet daan liñ leen teg, noonu laa ko mën a waxee si olof, baatu olof, ay daan yi daan yi daan, mais teewul am ba tey réew moo gis seen ambassade ma nga foofu. France gi moo fi gën a rëy làmmiñ te ambassade ma nga Russie, Amérique noonu ak ñeneen ñeneen ak ñoonu. Li ko waral mooy doxlante ay intérêt, jëflante. Foo demee ba gis ku nekk woo sa ambassade bopp rek, xamal ne foofu caaxaan amatu fa, maanaam foofu moom jeex na tàkk moom. Voilà, foofu moom amatul lenn luñ fay mën a séntu, lu ne mën na am. Voilà, yaa ngi dégg barki dem Algérie ñu ne dàq na ambassade France, dàq na seen ambassade bi nekk foofu, dégg naa ko si information yi. Mais comme intérêt loo xam intérêt Sénégal la, ñu def ko tempo 50-50 ak lu mu mën di doon, moo xam France la, moo xam Chine la, moo xam Russie la, man réew yëpp laa koy yemale. Man foofu moom daf d'accord. Léegi nag li des nga superviser, xool mu ay renseignements yu xereñ, pexe yu ñu bëgg a def pour bañ a ba bëgg sam réew yëngu wala du taxaw wala mu taxawee benn tànk, nga fànq pexe yooyu. Loolu kese la ba nga am li nga bëgg. Voilà, parce que tubaab yi des fois ñoom ñëpp la, américain yaa ngi nii, gis nga fi ni ñu taxawoo Afrique Sud, ndax lan seen président bi industrie Israël lay def ay daan yu bari, droit de douane bi gis nga wala ñu teg Afrique Sud ba pare nag di ko xeex. Te xam naa nag buñ Afrique Sud seetaanee sax dana fi indi yeneen complication, yeneen yu gën a garaaw yooyu, yu gën a pire yooyu.
Voilà, c'est-à-dire ñoom daal doole ji ñu la ëppee daal faaw daal ñu wan na ko. Voilà, léegi nag loolu moo war a dañ. Waaye lu jëm sama intérêt réew moom, Youssouf, man bëgguma leen dàq si leen, parce que fii sax Sénégal gi nga xam ni entreprise français yi bari nañ fi lool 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 lool, bari nañ fi lool lool. Waaye ba tey ñu jëlaat contrat yi xaatimaat ko, voilà, ba mu nekk ba mu normal, parce que foofu lañ toll. Voilà, parce que ñoom seen dëkk yi yii ngay Afrique di leen nangul, ñoom duñ ko nangul africain yi. Loolu rek ngay xool, duñ ko nangul africain yi. Ba seen wàllu visa yi rek gis nga ko. Voilà, seen wàllu visa yi rek gis nga ko, lay neex ñu may la, lay neex duñ la may. Voilà, te loolu seen i droit la, da nga leen koy nangul.
Gis nga premier ministre bi, man maa ngi dégg en contrat mu ngi nar a dem, mu ngi nar a jàkkaarloo wala premier ministre France. Man bu ma sañoon de, man de bu dee rek ñu ngi déglu, ñu fekk rek mu ngi déglu, am na raisonnement xamante ñu ngi déglu lii. Man de su ma ne bëgguma ma sekkal moom dara benn waxtaan. Saani Sénégal dafa war a aj France 10 ans ne 15 ans yi teg bañ sekkante moom dara. Man loolu laa gëm. Wala jàpp sa dëkkandoo la leen wuli rek. Ah, fu ne mu dugal si loxo France, dëkk Afrique yëpp fu ne la dugg, politique bu ne dugg na si loxoom. Ah, loolu boo xam ne moom sa boppam, gouvernement si boppam, moom si boppam xam nañ France ñu nekkoon liquider pour liquider ko si boppam. Moom si boppam xam na ko bu baax. Moom di bugg rek waa dem jàkkaarloo ñoom de ay waxtaan. Ah, moom si boppam na xam boppam vrai sa ne premier sa noonu mooy français yi. Gouvernement Macron boobu mooy premier ennemi Ousmane Sonko.
Waaw, ah, du Kremlin mooy capitale bi. Kiev moom xanaa bi mu nekkee Union soviétique la nekkoon capitale bi, mais léegi comme jox nañu seen indépendance, li nga bëgg a wax foofu de xëy na mën maa ko déggul. Da nga ne capitale bi dafa jege Europe, wala yow capitale boobu Kiev nga jàppe, Kiev bi président ki Ukraine nekk Zelensky xaw ma man tur wa sax damaa xaw moom pour ma wax ko problème la moom. Am naa maag moo xalimee fa ñoo yem, am na tur yoo xamante ni moom pour ma jaar si du yomb loolu. Voilà, ah, comme sore nañ baax na rek. Man damaa gisoon ne comme diggante Ndar ak Espagne la, waaye de boo gisee guerru Iran bi ak guerru Israël bi nga xam ne dara soreetul léegi. Man daal moo si xaw a jaaxal, missile yoo xam ne boo ko yebalee daanaka dans 6 minutes mu egsi. Te xam naa ne moom diggante Israël moo war a gën a sori diggante Iran ak Israël ak kii. Waaw, Ndar gi nga xam ne gars yi bu ñu yettee gaal 4 fan rek ñu àgg Espagne. Waaw, ndax loolu moo si xawoon a jaaxal, mais comme leeram ko sori nañ baax na rek. Xëy na gars yi ñoom Russie moom am nañ xel, xam naa li tax ñuy jaay ko it am na lu tax, amul leen intérêt wala amul benn sécurité boo xam da koy gàllankoor seen wàllu dëkk beeg yooyu.
Mais Ibrahima Traoré am na fu mu koy wax, dafa discours, mu ngi koy discours arabe, mais loolu mën nañ ñun africain war nañ bañ nit muy jaare seen mu ngi jaare suñu moromi africain bu waa bëgg a jafle si ñun. Ah, Ibrahima Traoré taay rek mu ngi koy discours mais instant ne ñun Sénégal bu ñuy demee ba coopérer France day mel ni ñun ay complice waa Mali. Boo demee ba ñu ngi defaral suñu diggante Mali léegi asala France, mel ni ñun dañuy suñu diggante Mali ay complice France suñu diggante la. Parce que Mali dañuy am njortu, dañuy njortu Sénégalais nag mën na am lu bari na tamit mën na fi jaare. Tamit mën nañu am Sénégal bu amee renseignement si Mali sax duñ ko jotali. Man bu ma sañoon li kii loolu doo loolu waaye loolu dañ koy aj.
Oui, Sëñ Daouda, non, Kremlin mi ngi mel na nga ni palais de la République. Kremlin ak maanaam si biir capitale bi la nekk, Saint-Pétersbourg moom mooy capitale Russie. Saint-Pétersbourg moom mooy capitale Russie, mais Kremlin foo ko déggee mooy biir palais de la République. Waaw, léegi Saint-Pétersbourg nag dafa jege Europe, ndaxte Russie dafa rëy. Russie am na réew yoo xamante ni maanaam Russie boppam am na réew yoo xamante ni day nekk si bëccëg, am réew yu nekk si guddi moom Russie ndax rëyaayam. Mais population bi ñu si bëri si côté Europe bi la nekk. Looloo tax quoi. Looloo tax comme yenn pays baltes yi pour ñu bokk Union européenne wala OTAN du ko nangu. Loolu mooy waral conflit yi yëpp.
Waaw.
Waaw sëñ kii, waa Kiev capitale lu fii la, Ukraine la. Kremlin boo ko déggee comme Maison Blanche rek, noonu lañ koy waxee, comme ni ñuy waxee Maison Blanche noonu la ñuy waxee Kremlin. Xam nga Maison Blanche mi ngi ci biir Washington, mais Kremlin mi ngi ci biir Moscou. Moscou mooy capitale Russie. Moscou mooy capitale bi. Kremlin moom ab dëkk la, ab kii la ci biir rek, mooy comme ñu ne Maison Blanche rek, noonu la demee quoi. Mais Moscou nag, Russie nag li muy rëy rëy rëy, daanaka aw nitam dafa am côté bu ñu féete quoi. Nit ñi daf dëkk bi dafa am côté bu ñu féete, moo Canada ñoo yem ci côté boobu. Dafa am boor boo xam ne daanaka mën nga ne désert glace lay doon rek, bariwulu nit. Loolu mooy problème bi. Ñi dëkk daanaka Europe lañ gën a féete si, parce que moo gën a favorable pour dëkk yeneen côté yi dafa sedd de trop wala mu kii ami ngelaw ak yu demee noonu. Moo tax daanaka li ëpp ci nitam côté Europe gi lañ dëkkee si. Russie moom xanaa bu ñu defee foofu, buñ fekkoon ne kii dafa bokk ci OTAN, maanaam Ukraine, problème bi muy am mooy dañ koy yëddu. Dañuy teg foofu seen base yi, dañuy def foofu seen base yeeg yëpp, léegi dañ koy yëddu, dañuy xam léppam, lépp lu ne biir Russie dañ koy xam. Loolu lay gën a bañ, mais song ko moom, Russie du réew mu ñuy song de. Russie du réew mu ñuy song. Russie kenn du ko song.
Ah Youssouf, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mu ngi mel ne nga ne comme Maison Blanche rek, mais wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah ok, ah ouais, mais ah comme de capital bi dafa jege Europe moom, xaw mu sàgg. Man daal sax li ma gën a gis sax mooy, man daal li ma gën a yittee sax du loolu, mais comme biñ jógee deuxième guerre mondiale, signé woon nañu accord yooyu ba ku nekk xaatim ko, ñu ne lii ak lii boo kenn jéggi. Buñ demee ba àdduna dem bañ bëgg a jël benn seen benn comédien ngemb ko, jox koy arme pour mu jéggi sart yooyu, man dama jàpp ne coow yi yëpp foofu la nekk. Ginnaaw loolu nag ba tey intérêt mu ngi si biir, parce que Russie boo xoolee dëkk yi mu nangu mooy dëkk yi ëpp koom-koom si Ukraine, loolu dina ko jëlal avantage. Jàpp naa ne nag loolu la Ukraine du ma moom la du mën a warance quoi, koo xam sa koom-koom yëpp doole, mais bi nga doon proposé américain yi pour ñu jàppale waa ji nangu na ko ba teg si loxo. Loolu moo jàpp ne moo tax ma jàpp ne ah du ma ne jubóo gi dina am de, waaw, mais xam naa ne du yomb. Waaw, mën naa nekk am ne mën naa nekk daal.
Boo xoolee ñoom guerre bi leen ci gën a amee importance mooy embargo gi ñu koy embargo, fi ñu ci mën a jaaree am aw lay ba mën a embargo Russie, bàyyi ay kiyam yu bari pour ni muy màggee, ni économie am di màggee ñu wàññi ko. Loolu dong lañ ci jublu, maanaam dominer économie Russie bi, loolu lañ bëgg, maanaam kii ko wàññi ko ba ni muy dawee moo kii, parce que dafa gaaw. Bi fi Poutine toogee léegi li Russie daw dafa gaaw. Bi fa Yeltsin di nekk, Boris Yeltsin dof boobu nga xam ne mandi dong la doon liggéey boobu, Russie dañ koy dimbali, daan woon na fi ba amul dara ba dañ koy dimbali. Mais Poutine bi mu fi toogee ni mu màggee dafa gaaw trop trop, looloo jaaxal européens yi, ñoo xam ne léegi mu dem, léegi ci kanam dutuñu mën ci moom dara, moo tax ñu jiim cee teel a jóg nii.
Non, sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu. Non, Poutine vrai ndaanaan la quoi, wallahi vrai ndaanaan la. Fi mu fekk Russie ak fi mu ko yóbbu, Yàlla rek a xam. Ñëw soviétique bi muy daanu, Russie dara nekk fa woon, dara nekk fa. Mais gis nga tey actuellement Russie fi mu àgg. Russie actuellement nii mën nañu, mën naa États-Unis sax léegi daf ko nangul, malgré que dañ ko jaarale si Trump, mais États-Unis si seen bopp ñoom dañ nangul Russie, dañu nangul Russie. Ndaxte booy xool ñoom ñoo créé waa Afghanistan, ñoom ñoo leen dooleeloon, ñoom américains yi, pour bëgg ñu, maanaam pour ñu xeex ak Russie. Bi ñu xeexee ak Russie ba pare si leen wàññeeku dal seen kaw, dal si kaw américains yi, mooy attentat 11 septembre bi. Te loolu yëpp liñ bëggoon mooy Russie daanu. Te mën nañ wax ni guerre boobu si la Russie perte lu bëree bëri, guerre Afghanistan boobu. Comme ni ki noonu moom la, comme waa Hamas ni mu demee noonu la demee woon si côté américain yi si Afghanistan, ndaxte Hamas ku nekk xam na ne israélien ñoom ñoo leen ñoo ko formé woon pour ñu xeex ak Yassin Arafat. Léegi ñoom tamit ñu wàññeekuwaat, biñ demee ba am doole wàññeeku dal si kaw Israël, te ñoom ñoo ko formé, ñoo ko dooleel. Ñoom noonu nag la ñuy doxee.
Mais actuellement ni ginnaaw bi kii daanoo, ginnaaw bi président bee daanoo ba Poutine ñëw, non, Poutine fi mu ko jëlee te booy xool Poutine ay 2000 yooyu rek la yéeg, ah, ay 2000 rek la yéeg, 2000, 2002 yooyu la yéeg, dama jàppatul date bi exact. Mais daal Poutine jàmbaar dëgg la, jàmbaar dëgg la. Moo tax kii doon ko wax, Tucker Carlson doon ko wax allemand yi ni yéen li ngeen war a def mooy que ni ngeen yéen politiciens yi allemand yi ngeen mel ni Poutine. Poutine héros la biir réewam, ndaxte gis ngeen fi mu fekk Russie ak fi mu ko yóbbu. Mais il faut que ñu koy jéem a sëkkatal. Mais actuellement nii américains yi nangu nan bu baax que ni Poutine, que ni Russie léegi si wàllu armement ak yëpp dafa taxaw. Li ñuy def rek mooy waxtaan ak moom si njëkk ak teraanga.
Ah, yow guerre boobu, guerre Afghanistan boobu, xanaa mujahidina yi ñoo daaneel, ñoo tas Union soviétique daanaka, parce que booba Amérique ak ñëpp ñu ngi doon nekk ci ginnaawam. Waaw, te guerre boobu dafa yàggoon te dafa métti quoi. Ay jamonoy Samsudine Cheikh Mathiar ak ay Burhanuddin Rabbani yi ñoo nekkoon booba Afghanistan jamono yooyu quoi. Jamono yooyu information melu nii sax, booba yaa ngi koy déglu London, xismul arab bi ci nga koy mën a déglu. Ci nga ciy dégg tuuti ak kii demee noonu ak seen kii français yeeg yooyu rek ak kii Moscou yeeg yooyu. Seen Moscou boobu bu amoon doole, rajo seen rajo bu am doole boobu nga xam ne moom foo mas a nekk da nga koy mën a jàpp bu guddee. Jamono yooyu foofu ngay dégloo information boobu bareegul nii. Problème boobu foofu la Union soviétique amee problème, foofu la daanaka ci lañ concentré wu ba Gorbatchev ba daaneel kii bi mu tas. Bu mu tasee nag Yeltsin moo koy xam nga Boris Yeltsin moom mandikat la woon rek, foofu la jëkk mu commencé am problème yi dul jeex. Mais Poutine daanaan la de, moo yëkkatiwaat Union soviétique, moo yëkkatiwaat Russie ba mu toll egg fi mu egg.
Waaw Youssoupha, sa audio bi macha Allah am na solo, mais loolu sax de damay jàpp ne dafa yokk comme même ba àdduna ba léegi Amérique moo jiitu woon, yaakaar naa su ma jumul Russie moo toppoon si ginnaaw si wàllu armement. Léegi nag ñu defale bi arme yoo xamante ni Amérique si boobu daf leen a jaaxal, muy hypersonique boobu ñu njëkk bi guerre bi commencé ak yeneen ak yeneen. Man nag damaa gis ne xam naa ne bi ñu organisé mondial bi Russie ba mu jàll, gis naa ne tubaab yi xippi nañ seen i bët xool lu baree bare bare. Xam nga Russie nag dafa nekk réew moo xam neexut a dugg. Xam naa ne réew mu compliqué compliqué la moom pour dugg fa, parce que am visa bu normal sax pour nga dugg fa normal. Man temps am naa sama ñaari copains yi fa dem, mais keroog si aéroport bi tey nañ leen fa 6 heures de temps, 6 heures de temps. Finalement troisième personne bi nga xamante ni ñoom lañ mayoon doon visa, nga xam ñoom ñett ñëpp dañu mayoon doon visa, kenn ki benn jigéen la. Kooku sax bi mu demee dañ ko dipot, dañ ko wàññi, pour te dire. Te ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu leen may visa, te visa normal lañ yor. Te Russie dafa nekk dëkk bu am sécurité, dégg naa bokk na si ëpp sécurité. Moom rek laa dégg ñu ne Amérique bu fay dem ak Israël seen sécurité dañ koy wàññi, ko ñoo ko yore seen bopp. Temps yi rek maa ngi la dégg yow mi nga joxe information ne dañoo bëgg a éliminer WhatsApp bi di doxee Telegram. Telegram yaakaar naa ke moom dañ ne Russie la. Wala lépp nag pour ñàkk seen sécurité la. Mais daal comme ni nga ko waxee, réew mu jàmbaar lañ, président bu jàmbaar lañ am. Ah, Poutine ay 2 millions yi lay yéegoon, kon yàggul noonu, pas tellement. Voilà, mais noonu la président day liggéey quoi, day liggéey. Président day liggéey. Bu ñu la falee da ngay fexe ba comme yow lépp loo xam ne indépendant nga si bëree bëri, du ma ne nag da nga am lépp, mais 100% am nga ko. Lépp loo war a dundal sa dëkk doo ko jéggaandi. Te Russie demoon France ji, xëy na fa la xaalis bi gën a fay, fa lay gën a baree de. Salaire France moo ëpp xëy na bu Russie, mais Russie seen dund dafa yomb. Sama gars yi fa nekk nii ñu ngi koy wax, sama seen dund dafa yomb trop. Te loolu nag mooy ab réew. 300 francs CFA si nga amee ginaaru lëmm la max, boo ko xaymaa ni CFA fii 300, njëgu 300 fii nga amee ginaar goo xamante ne ku sant Mbooj moom dina ko mën a jëfandikoo. 300 meew noonu, soow noonu, dund ko dafa yomb. Yéere noonu, yéere yi moom ñoom seen bopp sax dañoo jaaxle, dañuy dem si mbari di for yéere yoo xam ne ay ticket la am bees sàq ñu koy for. Voilà, dëkk bu neex a dund la. Salaire yi nag xëy na par rapport, mais Europe it problème boobu la am moom. Seen salaire yi baax na, mais seen vie dafa seer, muy Italie, muy France, muy yeneen dëkk yi. Mais seen dund moom ñoom ni ñu koy wax dafa yomb lool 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 lool.
Oui, suñ Daawda, bandi yi nag, bandi yi ñoom loolu la ñuy xañ OTAN. Ñoom bu nu sañoon Afrique dundam du yow wàññeeku mukk. Waaw, bu nu sañoon
Xam nga Russie ni mu wàññee dundam noonu, buñ ko mënaloon dara kon jëlee nañ fa Poutine. Maa ngi koy am na benn kilifa diine bu ko doon wax sëñ Cheikh ni Senghor bu ko neexoon mën na wàññi tey tey tey, maa mën na wàññi ceeb kilo 10 dërëm, mais bu ko defee pale ba du fa fanaan, balaa suba ñu jëlee ko fa. Loolu yëpp wax la que ni ñoom ñooy dogal say wàllu dund bi nga xamante ni say population ñoo ngi koy dund ak di leen teg loo xamante ni duñ sa xalaat naa dañuy wuti xam-xam. Waaw, te bu Russie bu demee ba ay ba ganaar lëmm di fa jar 300 francs, nga xam ni ñooñu dañu moom seen bopp. Sénégal gi sañu nu ko. Le gouvernement Afrique, gouvernement africain yi ñoom bu fekkoon ñoom moom seen bopp tey mën nañ wax ni seen développement weesu na fi, mais seen développement ak li nu téye seen réew yi dafa ñi nekk seen ginnaaw ñoom ñoo leen koy bañ kiiwal, ñoo leen di xoj si benn côté. Ndaxte des fois daay dégg ñu ni FMI nee na réew tel na subvention bi mu def si lii na ko dindi. Pour wax la loolu kese moo taxoon ñu commencé woon di singali Russie bëgg a daaneel Poutine. Mais ku nekk xam na ni réewu nucléaire bu mel ni Russie, malgré que def nañu ay système de défense yu nekk, mais bi mu génnee hypersonique bi rek si lañu Oreshnik bi ñu ko génnee rek si la gars yi aneeraat. Ñu demee ba xamuñu fu ñu jëm nag, si lañu commencé di woote waxtaan. Mais ñoom bu ñu sañoon àdduna bi ñoom ñoo koy diriger, benn réew du dox normal lu dul seen réew yi. Léegi ñun africains yi ñu nekk di des nekk baadoolo. Am na loo xamante ni président africain dañ ko sañul rek, waaye bu nu sañoon loolu ñoom day am ci seen réew yi, mais dañ leen tënk moo tax.
Voilà, li nga wax de mooy dëgg wallaay. Am daal loolu nga wax noonu, li nga mujj wax sa fin rek, buñ sañu àddina bi ñoo koy dirisé. Njiit li nag mooy seen baay Amérique, soq yi topp si ginnaaw ay Europe yi. Europe da nga xam ne buñ boole woon jéem a gëm seen bopp, duñ topp ci Amérique, parce que des fois sax Amérique xëcc benn affaire ku mel ni Macron commencé di def ay bras de fer, te li mu wax gëmu si dara, duñ def lii ak Union européenne, duñ def lii ak, parce que mooy jamono yoo xam ne da ngeen jënd si man ay ngànnaay. Macron commencé na loolu, mënuñu ko, dañuy jéem a defar seen i ngànnaay bopp di ko jënd Union européenne. Mais du ay wax la rek, yooyu si waxi politicien la rek. Mais bu Amérique ne ñu rappi rappi, gëmuñu ko sax. Voilà, li nga wax rek. Non si ñoom kay ñu ma dëkk ba moom wax dëgg Yàlla amul benn problème, moom fa lañ nekk nii, waaye dund gi yomb na vraiment, méttiwul, location yi seeru fa noonu. Xëy na salaire yi nag, salaire yi am France état yi moo koy gën a kawe, te yooyu yëpp day si kii dalay man fii, kii nga man ko fii rek. Ndax bu fekkee boo amee salaire bu kawe it ba pare nga bëgg koo def si location ak dund gu seer, du jariñ dara. Voilà, macha Allah. Non, mu koy dañu avancé ñoom kay li nga wax rek, comme gisoon nañ ko, fexoon nañ ba tas Union soviétique. Te dégg naa nag Poutine li ko gën a métti loolu si la bokk, li ko gën a métti loolu si la bokk. Léegi comme gis nañu muy avancé waat ne ñu ne xaaral ñu daggaat tànk yi mu ayeraat. Voilà, moom gànnaay boobu kay moo doon tiital surtout anglais yi. Anglais yi doon moom doon exagéré chaque jour ñu arme yu Russie yi bañ ne buñ ko jox waaj, anglais yi ne ñoo koy joxe. Waaye gis nga bi mu tiré Oreshnik boobu, man si laa commencé gis anglais yi di ay yar. Non, te man damaa gëm ne sax de, man damaa gëm ne man sama bopp damaa gëm ne Russie yor na arme yu gën a efficace yooyu. Xam naa par étape la ñuy toll rek, étape par étape la rek. Te maa la wax nii del seetaan mi si kanam, am na étape bu ñu fi tolluwaatee, bu génnewaatee benn arme dana ko gisaat. Parce que comme ba muy lalu di liggéey, yow xamoo ko, dafa xëy xëy rek nga gis ay arme moom mu commencé ko sànni, gars yi di yéem, àdduna bi yëpp commencé di jàpp seen gëm yi. Voilà, léegi nag hypersonique bi nga doon dégg, hypersonique bi ñëw, Sarmat ñëwagul, Kinjal ñëwagul, te yooyu yëpp fi mu toll nii war nga mën a jàpp amee yu gën a garaaw. Te Europe nag, Amérique gii ñu topp sax loolu lañ ko ragale woon. Ndekete boobu gars yi raw nañ Amérique bu yàgg. Amérique moom dafa toogoon fa mu toog rek, jàpp ne gars yi dañ koo ragal, moom jëru muy avancé, te gars yi xas nañ ko ragal. Ndeke gars yi ñoom tëdduñu di nelaw, ñoom ña ngay liggéey, moo nekk si diggante Russie ak Chine, loolu kese la. Ñoo avancé si wàllu technologie, te ku ne xam ne ne Taïwan moo yor semi-conducteur bi gën a bari la ñuy wax mook Chine. Te xam nga ne loolu sax dalay firndeel ne maanaam Chine moom Taïwan, parce que même suuf si la. Mais comme Amérique am na fa intérêt boobu, Te xam ne loolu bu ko Siin téyee, moom dina gën a am problème. Loolu kese moo tax mu bëgg fi mu toll nii Siin attaqué Taïwan ba mu teg ko ay daan. Du ko song de, comme ni mu doon def si Russie lay def. Boo ko songee dana dal sa kaw, waaye gis nga bu ko songoon, li muy def mooy jël ay daan teg ko pour bëgg économie wàcc. Loolu kese li mu def si Russie gi, noonu la ñuy def Siin. Union européenne bu boobaa ñu ànd seeg ñoom, parce que ñoom ay kii lañ rek, ay surga lañ, fu ñu leen jëmloo fa lañ jëmloo. Mais politique bi leer na. Man gëm naa nag moom au tôt tard kii dina ko jël, Siin dina ko attaqué, mais damaa jàpp ne du jëm moment bi quoi. Siin bu fekkee day attaqué, comment, bu bëgg sama xalaatu bopp la nag, mën naa bañ a àgg foofu. Bala ma ko attaqué, seen monnaie BRICS bi day pare quoi. Voilà, bis bu paree bañ intégré monnaie bi ba mu génn, yaakaar naa ne dina attaqué Taïwan quoi.